Tiis bu métti moo dal njabootu politique, rawatina askan sunu gaal. Alioune Badara Cissé ABC, moom moomee nga xam ne moo bokkoon ca parti bi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi di APR, ginnaaw ba mu nekkoon ci membre fondateur yi, waaye tamit doonoon deuxième tête APR ginnaaw Macky Sall. Moom nag mu amoon fi ay ndombol tànk lu ci mel ni ministre des Affaires étrangères, waaye tamit mu nekkoon ex médiateur de la République. Ginnaaw moomee nga xam ne mooy Alioune Badara Cissé nag moo fi bàyyi ko tey ci samedi bi foofee ca hôpital principal bu Ndakaaru. Mu nekk nag tiis bu méttee métti boo xam ne dal na njabootu politique, waaye dal na fi nga xam ne moo nekk waa Sénégal, rawatina ñooñu nga xam ne ñoo faree ca parti politique boobee di APR ginnaaw Macky Sall nekk seen njiit. Moom moomee Alioune Badara Cissé, comme nu ma leen ko waxee sama njëlbéen wax, doonoon na deuxième tête APR, waaye tamit bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo créé parti boobu di APR, ndax yàgg nañ ci dégg turam, waaye tamit mu ci doon def liggéey bu am solo. Par ma voix, l'équipe de Dakar Live TV ñu ngi koy jaale njabootu Cissé, waaye di ko jaale parti politique Sénégal yépp, rawatina waa APR, di ko jaale son excellence monsieur Macky Sall, ndax Alioune Badara Cissé ak Macky Sall ñoom ñaar démb la tey soog a ñëw, ndax ñoo bokkoon seen parti politique boobu noonu ba tey Macky Sall mujj doon président Sénégal, te mu noon ànd ak moom di ko jàppale saa su nekk. Nag gis nañ ne perte bu mag a mag la ci li nga xam ne moo nekk taarixu politique Sénégal, rawatina foofee ca APR. Alioune Badara Cissé ABC, yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, dee doon noflaayam. Jërë ngeen jëf.